لك الفضل يا مختار يا سيد الورى، عليك سلام الله. يا من لا أنت إمام الرسل قد جاء أنه تلاقوك في الإسلام. لك الفضل يا مختار يا سيد الورى، عليك سلام الله. يا من لا أنت إمام الرسل قد جاء.
Billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin wa salawatuhu ala alhaadi al amin sayidina wa mawlana Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk jullit yi, maa ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di siyaare mboolem koo xam ne yaa ngi seetaan seen bii di El Vision, di am mbégte lool wax dëgg Yàlla ci teewaay bi ak ci jataay bi, di ci am rafet njortu itam ci guddi gu tedd gi nga xam ne moom la dajeel, di guddi goo xam ne guddi mbégte la, di guddi yokkute, di guddi goo xam ne waxuma la jullit ñi waaye àdduna bépp dañ ko war di feete, di ci sant Yàlla, ndax mooy guddi gi nga xam ne ci la suñu Borom subhaanahu wa taala jeexale ak ñàkk ci kaw suuf, jeexal ci ak texee di, jeexal ci lépp loo xam ne daana alak doomu aadama, indi yërmande, indi leer, indi ak yokkute ci képp koo xam ne gëm nga ko. Mooy guddi gi nga xam ne ci la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama gën a jamono. Mu doon guddi gu am ay daraja boo xam ne dañuy wax ne bi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam feeñee keroog, buur yi nga xam ne dañoo amoon ay gàngunaay ak i lal, ñoom ñëpp seen lal dafa damm. Amul benn buur wala kenn ko am daraja koo xam ne keroog toog nga ci gàngunaay ba toog nga ci sees keroog guddi gi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam feeñee. Di guddi gu am solo goo xam ne jullit ñëpp naka njëkk dañ koo mas di dund, mas di ko fonk. Waaye bi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Mustafaa ñëwee nag, da ko joxaat itte ju gën a rëy, daa ko dundal geneen dundalin goo xam ne wuute na ak dundal gañ ko xamoon. Naka jëkk da ko daa def, ndax mi ngi ko tàmbali woon ci année 1882 ci la ko tàmbali woon. Ba ni mu ñëwee Njaareem daa ko dundal, nga xam ne bu gàmmu mosaan a jub day am mbégte lool, lu ko waay ñaan may la ko. Ñaare sax mag ñi nga xam ne xamoon nañ ko, ku mosaan am yitte da ngay bàyyi ba gàmmu gi ñëw. Bu gàmmu egsi ba ci guddi gàmm, bu toogee ci jataay bi rek, luñ ko wax mu maa di saafara foofa. Am na bis boo xam ne dafa toog ci gàmmu gi, am na ñaari naar yu fa ñëw indi ay kaamil, ne kaamil dañ ko bind di la ko jaayee. Sëñ bi ne: "Lu ngeen ma koy jaayee?" Naar yi ne ko: "Yaay xool loo ko mën a jëndee." Sëñ bi ne leen: "Jëndee naa kaamil yi àjjanay firdawsi." Naar yi ne ko: "Loolu da nga koy bind." Mu ne: "Xad ishtaraytu minkuma ma bi'tuma bima lay ladaykuma yakunu mu'tama, xad ishtaraytuhu bi an takuna fi jannati firdawsi xaalidina." Daal di seere ñaari bayit yooyu ci ñaari kaamil yooyu mu jëndoon. Di am mbégte nag wax dëgg Yàlla ci laaj bi nga ma laaj, di laaj boo xam ne sawar naa ci tontu lool, ndax day am ñaari mbir yoo xam ne man mooy sama jubluwaay. Bu njëkk bi mooy jaamu Yàlla, bi toppaat mooy liggéeyal Yàlla. Ñaar yooyu da ñaar yu wuute. Jaamu Yàlla mooy nit ki def ci ay cëram diggante julli ak woor. Liggéeyal Yàlla nag mooy li muy def ci diggante moom mbindeef yi. Te xam ku ne xam na ne liggéeyal Sëñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa ab cër la bu mag ci biir ak jaamu Yàlla. Sëñ Tuubaa daana wax ne benn ngoon gu ma nit liggéeyal day mooy tolloog 70 at yu nit jaamu Yàlla. Genn ngoon gu ma nit liggéeyal 70 at lay tollool. Man nag mu fas yéene jëmee sama liggéey ci doomu aadama yëpp, rawatina ci ndaw ñi, ndax ndaw mooy ëllëg. Ndaw mooy defar ab société, te lépp lu yokku ña ngi koy xamee ca ndaw ña. Adduna fi mu toll xam ngeen ko, ci ay lobby rek la feesee. Lobby yi nga xam ne lu bon moo leen tax a jóg, dañuy wax ne soo bëggee yàq réew da nga yàq ndaw ña ak jigéen ña. Waaye nag kon ñun ñi nga xam ne defar moo ñu tax a jóg, itte ji dafa war a tàmbalee ci ndaw ñi ak ci soxna yi. Waaye ñu sant Yàlla itam, ndax xale dafa mel ne pat boo xam ne dafa nooy ñëpp nekk say loxo. Bu la neexee muy mburu, bu la neexee muy leneen. Bu fekkee da ngaa fekk nag ay ndaw yoo xam dañoo waaj ba jekk ngir bëgg lu baax, waaj ba jekk ngir liggéeyal Sëñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa, loolu da lay yombal sab liggéey. Moo tax ñoom itam bi ma ñëwee fii fekk mbaax googu ak jub googu ak liggéeyal Sëñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa boobu dafa nekkoon seen yitte naka jekk. Ba biñ ñëwee dafa daal jàppandi ci man lool.
Ñoom itam wax dëgg Yàlla, maa ngi sant Sëriñ Tuubaa ci ñoom lool, tey ñaan mu defal leen barke, te defal leen dimbal, te dool leen a taxawu, te dool leen dëgëral baax ci liggéey Sëriñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa. Waaw, loolu daal moo doonoon tànk yi nga xam ne mooy li ma boole ak ndaw ñi. Barkalla. Kaddu yi may wax ci ñoom mooy ne kaddu yi cant la. Ñoom dama leen koy sant ñoom, ndax wax dëgg Yàlla, saa yu ñu jëfee, da nga yëg ne niñ jëfee du seen kattan, lii du luñ man. Ndax wax nga sa biir wax nee duñu ay salarié, amuñu salaire. Waaye bu ñu jëfee, da nga gis jëf ci day raw jëfi borom salaire. Foofu ngay xamee ne xol la ñuy jëfee, ndax ku nekk ci ñoom, boo xoolee la muy yëngu, yëngu ba du demee noonu, waaye bu jëfee rek, jëf ji day rëy lool, sell lool. Loolu day war ne kon ñoom seenu dox pas-pas la ñuy doxee. Li ma leen cay ñaax mooy nañ xam ne foofu mooy yoon wi. Sëñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa, aw yoonam yoonu jaayante la, yoonu jëf la. Boo gisee murid yi ñu bari naan amuñu xam-xam, mooy ne murid gi wax daf ci bëriwul cër. Murid la fa gën a doon cër mooy jëf. Kon wax dëgg Yàlla, jëf jooju nga xam ne ci lañ nekk jamono bu nekk, li may wax ci ñoom mooy maa ngi leen ci sant bu baax, di leen ci gërëm, te ñaan Sëñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa mu dool leen ci dëgëral, dool leen kattan te dool leen xéewal. Te itam na ngeen di ñaan jamono bu nekk di bokk ci sàqi Sëñ Tuubaa yi. Sëñ Tuubaa dafa waxoon ne sama borom damaa jox mbindeef yëpp, waaye nag dama ko xaaj ñetti xaaj. Benn bi dama ko def ay dëkkaale. Dëkkaale mooy ñi nga xam da leen a seexal ak ñii di bokk ci njabootam, ñi ma def na ay borom xam-xam, ñi ma def na ay wàlli, loolu mooy dëkkaale. Ñii ma def leen ay sàq. Sàq yi da doon sàqi alal, yi doon sàqi xam-xam, yi doon sàq leneen. Kon yàlla nañu ko boole ci sàqam yooyu. Daane nag beneen xaaj bi dama ko def ab gol. Gol mooy àll bu kenn béyul dara. Mooy dama am ñoo xam ne dama leen a jox alal ju bari. Sëñ Abdou Lahat bi fi Njuga Kebe nekkee, fu Sëñ Abdou Lahat laajee mu jox 1 milliard. Bi mu faatoo, mag ñu bari jaaxle ñëw di ko jàmbat. Noonu ko daal, ku mel ne Njuga daal am nañ ci tiitaange ndax li mënoon ci yoon wi. Sëñ Abdou Lahat ne leen la yéen day umpale ngeen Sëñ Tuubaa. Xanaa xamoon ne Sëñ Tuubaa am na 70,000 nit yoo xam ne kenn ku nekk ñoom Njuga seenu la ci wërsëg. Du ngeen ñaan Yàlla bokk ci ñooña. Loolu la ci daal di teg. Kon ñu ngi koy ñaanal ndax am murit tam am baax na ci moom, ndax xol bi ak pas-pas bi moo ko waral. Li ma leen di ñaaxaat ci ñoom ñëpp mooy ñu boole ñaari mbir. Bu njëkk bi mooy ñu jub, ba ci topp mooy ñu juboo. Ñu jub, nañ juboo. Adduna lépp lu fi baax, lépp loo gis mu dëgër, lépp loo gis mu taxaw, xamal ne mbooloo mu jub ba noppi juboo ñoo ko taxawal. Tuubaa na mel, la fa nekk ba ñëpp di ko yéem, xam nga lan la? Diggante Sëñ Modou Moustapha, Sëñ Fallou, Sëñ Bassirou, Cheikh Ibra Fall, Sëñ Adama Gueye, da ay mag ñoo xam dañoo juboo, waaye nag jub boole ci. Bu ngeen bëggee man lu kenn mënut, da ngeen fexe ba def seen bopp benn, waaye na ngeen dox ci jub nag, te kenn bañ a wor sa moroom, kenn bañ a njuuj njaaj sa moroom ci suuf. Na ngeen fexe ba yéen ñëpp ngeen doon benn, bennoo, bokk ay xol. Bu ngeen mënta dimbalante ci àll itam, na ngeen dimbalante ci xalaat ak yéenante jàmm. Nit boo amut loo ko jox, da ngay fexe ba yéene ko jàmm. Ndax nit boo ko dëkkee woon a jox alal jur jar te yéene woo ko jàmm, la nga ko jox ak seero ñooyam. Na ngeen fexe ba yéenante jàmm, mooy li jiitu. Fexe bokk pas-pas. Léegi bu ngeen bokkee pas-pas nag, léegi wuti ngeen di wutee xalaat bu mu leen taqalee, ndax doomu aadama Yàlla ko bindee noonu. Yàlla dafa bind kii mu ñuul, bind kii mu xees, bind kii mu gàtt, bind kii mu njool, def kii mu jàng, def kii xelam rëy, kii xelam gàtt. Noonu Yàlla bindee mbindeef yi ba seen xel wuute, mooy tax bu ñu toogee di réunion, bañ toog di waxtaan, ba ñu bokk benn jubluwaay, seen gis-gis mën naa wuute. Waaye bu gis-gis yi wuute itam, bu jikko yi wuute, bu gis-gis yi wuute itam, nañ fexe ba jikko yi doon benn. Kon li ma leen dénk mooy na ngeen juboo te jub. Ba ci toppaat mooy kenn ku nekk laa koy dénk ci yéen, kenn ku nekk na ngeen fonk ñaari mbir. Na ngeen fonk ñaari mbir. Bu njëkk bi mooy na ngeen fonk liggéey. Ba ci topp mooy na ngeen fonk dimbali seeni waajur. Ngeen góorgóorlu ci ñaar yooyu. Ngeen góorgóorlu bu baax ci liggéey, te bañ a xeeb benn liggéey, te bañ a yàkkamti, ndax ndaw du yàkkamti. Te itam bu leen di jàmbat mettitu réew mi. Réew mi lu metti metti, mu metti ak mu neex ñooyam ci wërsëgu suñu Borom bi séddale. Ku def la nga war a def, jaar fa nga war a jaar, suñu Borom dana lu réew mi metti metti, suñu Borom dana la suturaal ak lu réew mi metti metti. Ngeen fexe bay ñaan Yàlla sutura te nangoo sonn. Bu ngeen amee nag ci la ngeen doon wut, na ngeen ci taxaw waajur yi bu baax, te bañ leen cee seetaan, te bañ di leen mere, di leen jéggal.
Ndax waajur nit sax moo bindoo noonu. Nit lu muy gën di jëm mag di ngeen doonaat xale xale cim xel. Fi ne sa waajur mën ngaa judd doon xale, moom mat sëkk yorum xel, di la teete, di la teete, di la orienté ba nga tegu ci aw yoon. Bu sa xel matee yow day gis am xelam daal di manqué, gis muy mer ci lu jërul mer, di xul ci lu jërul xul, dégg nga, di la dal, di la tuumaal, di ñaaw ci yow njortu. Nga xam ne lam la doon tere yow ba nga nekkee xale, moom ci la nekk fii mu ne. Doomu aadama la Yàlla bindee noonu, da ko bind ci manqué te dafay doomu aadama dafay tàmbale ci manqué di mujj ci manqué. Léegi nag ba ngeen dem ba seen kattan mat, seen xel mat, na ngeen yërëm waajur yi.
لك الفضل يا مختار يا سيد الورى، عليك سلام الله. لا أنت إمام الرسل قد جاء أنهم تلاقوك في الإسلام. لك الفضل يا مختار يا سيد الورى، عليك سلام الله.